Ma xam ne kii ku bëgg Sénégal la, te ku bëgg a génne nit ñi ci coono yi ñu nekkee la, di nit ku yiw. Ba ma ko gisee, ba mu waxee rek laa xam ne kii li muy wax lu dëggu la ci moom. Te aussi yemul ci dëggu bi, mais dama xam ne kii li muy wax tamit lu ko mën a jëfe la. Waaw, wax dëgg Yàlla, Sonko moom, ba ma ko gisee rek la ma doy.
D'accord.
Ci lépp.
Ah, kon yow da nga ko gis bëgg ko, wala ci maanaam da nga déglu discours am, maanaam ci discours am la convaincre, wala da nga ko gis rek sopp ko comme ni xale yi def?
Non, du dama ko gis rek sopp ko, loolu mënut a nekk. Nit ki boo koy soppee, da nga koy soppee ci dara. Parce que li ma ko soppee mooy ci bëgg Sénégal, parce que dama xam ne kii dafa bëgg Sénégal. Xool ko, xam ne kii dafa am yërmande ci li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy dund mu metti. Mu ni man kat dinaa jóg pour jàppale askan wi nga xam ni sonn nañu ci noot gi nga xam ni noot nañ ko, mu sonn ci. Ma gis ko, xam ni kii li muy xeex, li ñu war rek mooy jàppale ko. Te ñun ñu nekk ci Sonko, ñëw tëb ñu tëb rek ñëw ci Sonko. Waaw, ñun ñu nekk ci Sonko, Yàlla ci boppam mooy ñu yebal ci Sonko. Waaw, mbiru suñu borom la.
D'accord.
Képp ku bëgg Sonko rek, mbiru suñu borom la, muy mission boo xam dañ ko war a dox te dox ko ci Ousmane Sonko. Waaw, yëf yi nag baatin la.
Baatin.
Baatin boo xam ni ci biir, mais du lépp dañu mën a wax.
Ah, loolu mais mosoo ñu si tuuti rek ci baatin bi, parce que mbokki internet tamit soxla nañ xam ci affaire yi tuuti.
Non, non, Lépp, parce que réew am na foo xam bu fa dee ba toll rek, nii rek la mën a demee. Waaw, nii rek la mën a demee. Foog suñu boroom yebal koo xam ni ndawam lay doon, moom moo mën a génnee askan wi ci métit ak ci coono ak ci nooteel bi nga xam ne ñu ngi ñu koy noot. Te li ciy firnde mooy ku wax ñu tëj la, wala ku wax ñu jàpp la. Waaw, ana ñu jàpp kaso ba tey, boo demee ñi jàpp ñëpp, genn wàll gépp defuñu dara wala waxuñu dara loo xam ni jar nañu tëj leen foofu ci kaso bi.
D'accord.
Waaw, loolu nag boo ko gisee, suñu borom du seetaan, foog mu yónni koo xam ne dina jàppale askan wi. Te man wax dëgg Yàlla, président Sonko laa ko teg. Looloo tax ma sonn ci ay mbiram.
D'accord. Alaaji Rafet moom moo dafa, parce que gis nañ fi ay artistes yu bari, mais yow artistes yu bare bari tey jii duñ nangoo fésal seen appartenance, mais Alaaji Rafet jël engagement tey jii fésal appartenance am ak kii di président Ousmane Sonko. Ndax loolu ba nga ko commencé ba léegi amul ay yenn jafe-jafe yoo xam ni mi ngi la koy indil, nga war a am contrat ñu la koy xañ wala ñu lay xeex ci yenn wàll yi? Parce que gis nañ artistes yu bare bari tey ñemewuñoo fesal seen appartenance, yow nga jug jël engagement boobu noonu def ko.
Waaw, mais loolu boo ko gisee rek mooy ñàkk gëm suñu borom rek, parce que artiste ak lu mu mën a demee rek ak loo mën a yëngu rek, doomu aadama suñu borom moo la yor. Waaw, te yaakaar naa nekk Yàlla dafa ànd ak ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci dëgg. Am na loo xam ne te même bu ñu ma ko xeexee mooy ci affaire art bi ma nekk, Yàlla du seetaan. Waaw, moo xam ma for ko wala moo xam mu yebal koo xam ni kat dina ko yéene Alaaji Rafet jox ko ko. Parce que li may nekk dama ciy dëggu te toppewuma Sonko ngir xaalis wala ma topp ko ngir dara. Dama ko gis rek ñeewantal ko, xam ni kii kenn rek la daal, xam ni li ko tax a jug ak li ko tax muy sonn, doomu aadama yi rek ko tax a sonn. Loolu tax ma jug pour jàppale ko, waaye du question dama bëgg ci moom dara wala dama Sonko dama koy séen sa mu kii ma daw, parce que bëgguma koo jege, yaa ngi dégg.
Bëggoo koo jege.
Mais bu ma ko kii stag boo xam ne nar na maa jox benn affaire, damay daw. Wax nga dëgg.
Sonko.
Parce que waaw, parce que
Ah, kon si ak Sonko mosu leen tegante loxo?
Non, Sonko.
Loxoy Kajoor comme ni ko gars yi defee.
Non, man la Waaw, toppi wuñu ko lool.
Loxoy Kajoor day weesu parce que gis nañ nga photo ak moom.
Moom xam na ko. Xam nga Sonko du nit, dafa am lu Yàlla def ci moom.
D'accord.
Nit la sax, mais dafa am lu Yàlla def ci moom. Sonko boo taxawee ci kanamam rek xam na lu bari ci yow, parce que dafa xam nit. Parce que Sonko dafa def droit, dafa xam nit, dafa am lu bari dafa xam ci nit. Képp ku ko toppee lii wala lee wala ne jàkk day xam.
Bul tiital gars yi.
Waaw, non,
Bul tiital gars yi.
Sonko.
Sama saa yi nga xam ne dañuy jéem a dëbb liñ jaar rek. Voilà, dem boo nee ku taxaw ci kanam rek mu xam ki nga doon.
caaxaan parce que léegi
Kooku yaa ngi tiital gars yi.
Waaw, parce que dafa mën a jàng nit te aussi dafa teey.
D'accord.
Xam na ñi ko topp ngir lii, xam na ñi ko topp ngir lee.
Kon loolu tegoo ko ci wàllu baatin daal. Dafay day tegoo ko ci wàllu baatin, maanaam day jàngat nit ki.
Mais Sonko boo gisee xam ni kii du nitu neen. Sonko ñi koy xeex ñëpp.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñu koy sànni ay missile chaque jour. Kooku bu nekkoon nitu neen kenn waxatu ko, mais dafa am yaay ju baax, macha Allah. Xam nga nekk koo xam ne xolam rafet na, yéenewul kenn lu bon, ñi ko yéene lu bon lépp yéenewu leen ko, lu baax rek la leen yéene.
Moo tax fu mu mën a dem rek, Yàlla da koy jàppale, Yàlla da koy aar. Looloo tax ñu bëri war a def attention ci Sonko. Waaw, parce que macha Allah daal. Macha Allah.
D'accord, kon mi ngi noonu. Kon moom Alaaji Rafet, mais Alaaji Rafet, gis nañ ni sa leader bi di Ousmane Sonko, acharnement yi bari na ci kawam lool lool lool. Maanaam à chaque fois ci yenn côté yi ñu ngi acharné wu ci moom. Mais xëy na sax laataa may ñëw ci moom, Alaaji Rafet, gis nañ parce que tamit balaa maa ñëw ci wàll we, booy patriote gis nañ dañuy sot, mais booy patriote yi bu ñu la gisee nga maanaam nga commencé dugg ci président Ousmane Sonko, ñoom gars yi des fois ñu am yu ñëw am lu ñu ko def ak yow quoi, am yu ñu la bokkal ak yooyu noonu, gars yi commencé ku ñu indi affaire yi.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla.
Non, kay waxal rek, Alaaji Rafet.
Non, barke Rasulullah, Parce que man sama génn dafa bëriwul.
artiste, waaw. Waaw, parce que ñu bari nag ñu ngi naan Alaaji Rafet, voilà, ni muy de génne di ak kii ci Sonko nii. Parce que booy patriote tamit dañoo am teraanga. Est-ce que gars yi jàppuñu Alaaji Rafet dafa am fu gars yi di jaar ak moom, moo tax muy génn à chaque fois di encensé ki nga xam ne moom moo di leader di Ousmane Sonko?
Wallahi loolu amul, loolu amul.
D'accord.
Man li may def ci Ousmane Sonko, dama koy def te Yàlla tax. Parce que xol laa ci jëm demee. Keroog bi ñu demee Joal, bi ko gendarme yi di kii, billaay jooy naa sax, barke sëñ.
Ah bon, jooy?
Boobu jooy naa, billaahi.
Est-ce que waaw, loolu de moom waaw.
gis Benn nit deful waxul, chaque jour day daw coow, chaque jour day daw de, bañ na ko sax ci àll bi lay jaar, day teggi bu ko jaar sax foo xam ni bu fa jaaree nit ñi di ñu fa nekk. Xam nga mu xool affaire action bi, ma xam ni ñii kii dañ koo tooñ, dañ koo tooñ quoi. Ma yërëm ko, sama xol fees quoi, barke sëñ Touba. Am benn vidéo bi sax ñu ngi koy wane. Maa ngi lay leer. Xam nga boobu maa ngi ci tëll bi, wàcc naa oto bi ma nekkoon sax, maa ngi tëdd bi topp booy yi mel ni xam nga. Parce que téyetuma ko.
Waaw, boobu tàqali ko nga sa sago.
Non, Barke sëñ Touba, parce que boobu téyetuma ko quoi, parce que man bëgguma kuy néewal nit doole quoi. Te réew moo xam ni ñëpp ko bokk, réew moo xam ni xam nga wax dëgg Yàlla moo daal ñaaw na trop daal.
Ñaaw nag.
Waaw, moo tax man chaque jour loolu ngay wax séntuwuma ko sax si gars yi. Waaw, parce que man sama génn bëriwul, man du may génn. Wax dëgg Yàlla, am naa nag nit ñu baax, am naa nit ñu baax, xam nga loolu du ci ñàkk. Am naa ko mel ni Cheikh Thiam, moom tamit mu ngi jàpp ci liggéey bi bu baax, muy doomu ndeyu Sonko, moom tamit ku baax, wax dëgg Yàlla. Loolu daal la, loolu daal.
D'accord, kon gars yi daal.
Ñëwaguñu daal.
Voilà, buñ jàppee Bëgg, mais quand même bëgg nga ñu ñëw.
bëgg naa ñu ñëw tamit. Ah, bu ñu ñëwee tamit dina baax.
Waaw, d'accord, gars yi ñu ngi lay dégg, xam naa après daan ñëw bu baax a baax.
Dañoo war a ñëw.
Daan ñëw, mais quand même surtout sax ñu proposer la ay projet, comme que artiste nga, ñu proposer la ay projet yoo xamante ni Alaaji Rafet daan ko gisaat mu ñëw, parce que Alaaji Rafet gëj nañ koo gis ci yaakaar naa théâtre Adja moom ak.
ñu ngi bëgg a yéex Waaw, man de yaakaar naa ne théâtre bi sax, man wax dëgg Yàlla dama koo fàtte sax.
Ah, da nga cee bëgg a génn nii?
Non, du question génn, mais théâtre bi si boppam moo doxatul. Te instant yi ma toog, wax dëgg Yàlla, gëj naa joué bu yàgg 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 yàgg, parce que affaire yi demee noonu. Temps yii passé, tabas bi defoon benn annonce bu ma defoon ak nit. Ku siiw. Mu may yàkkamte, Alaaji dañ ko war a yóbbu benn télé. Bi ma ci feeñee ba ñu gisee sama image. Loolu noonu la projet bi yàqu.
D'accord, loolu sax Waaw, xam naa instant bi ci wàllum art bi, côté boobu daan ci ñëw après.
télé bi doon soññu.
Mais fi mu ne nii, patriote yi li ñuy gën a xaar mooy Alaaji, voilà, wax ci côté kii di président Ousmane Sonko, parce que wax dëgg Yàlla nag loolu la ñuy xaar bu baax a baax. Mais Alaaji, fi may ñëw ak yow tey jii mooy sànq juñ nga ko, mooy nemmeeku tuuru président Ousmane Sonko bi mu doon entamé. Mais laata loolu, yow gis nga dem nga gis ak président Ousmane Sonko, wax na ak yow. Ban discours la tenir ak yow? Da nga ñu ci man da nga ñu ci ma, parce que Ousmane Sonko yaakaar naa ay waxam du wax yoo xam ne yu ñuy nëbbu la.
Non, Ousmane Sonko moom
Ndax discours am méngoo na ak discours politique politiciens yi ñu gis fii, wala kàddu yi mu wax ak yow, yow jàpp nga ni kii nii?
Ousmane Sonko bi ma koy gis Casamance laa gisee.
Casamance.
Wax dëgg Yàlla, te Ousmane Sonko moom, yéen daal xamu ne Ousmane Sonko si barki sëñ bi, man xaw ma man. Du
Waaw, moo tax nag yow mi nga xam ne tey jii jàpp na ni xam nga as lëf ci kii di Ousmane Sonko, ñu indi la pour nga.
Rasulullah, Ousmane Sonko bis bu ñu rëccee. 2024, barki Rasulullah, li des suñu dund yëpp, bu yeboo moom Ñu jéem a ku ci nekk seet fanaan beneen dëkk.
Mais nag Alaaji, secret yooyu noonu tamit, il faut que ni ngeen ko xamee, nit ñi xamee ko noonu, parce que tamit yéen mënu leen di taxaw rek naan Ousmane Sonko li ñu xam ci moom bu ñu rëccee rëccee. Il faut tamit ngeen wax Sénégalais yi quand même li nga xamante ne si ni Ousmane Sonko.
Non, yow xam yow yaa ma gën a xam lépp.
Man kay bu ma xamoon, man xaw ma dara, moo tax ma taxaw ci la laaj.
Man Chaque jour damay tiit sama bopp. Parce que man dama ni Ousmane Sonko tey, 2024 bu jëlee réew mi, li des sama dund, yal na ko suñu borom yeggale.
Incha Allah.
Mais damay xam ne sama mission fa la yem.
Mat na quoi, sa mission mat.
Waaw, dund bu ma Yàlla may nag après. Xëy na suñu borom moo ma koy defar te Yàlla tax. Waaye man sentir naa li ma taxawaat ci kaw suuf. Mission bu maa ngi si fi mu nekk.
D'accord, pour Ousmane Sonko nekk président.
Waaw, jàppale ko.
2024.
Ousmane Sonko nekk président mooy jàppale askan wi. Fi mu nekk ñun dañoo yeew, xam nga yeew jaam yu njëkk ñi kunta kintaa xaw ma. Ñun fi mu nekk ay dañoo yeew, ay jaam nañu. Ndax jaam mënul weesu doo wax sa droit. Doo kaas. Doo manifester. Booy dem kër, da ngay dugg kër sa toog ak ay kilifa, ñu yabal ay nit, ay gendarme.
Loolu de
ñu ñëw naan la ay kaay dañ laa soxlaak. wala ñu ñëw di la Photoog, xam nga, parce que loolu dund kii esclavage.
Jamono ñoom Hitler la. D'accord, kon jàpp nga ni ñun Sénégal fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, indépendance bi nga xam ni moom la ñuy wax amuñu ko.
Président kàcc kàcc kii.
Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne, waaw.
Ousmane boo ko gisee yaroom ak teeyam ak bëgg liggéeyam.
Te reetaan lañ ko tëjee ah.
Waaw, reetaan léegi kuñ ci dem nag bay tëj nag nañ xoolaat suñu bopp rek. Man déet, man de du ma rek yow de.
Ah waaw, képp loolu moom lu ñuy ndaqarlu la ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, parce que réew boo xam ne justice am na fa tamit quand même, koo xam ne ci reetaan lañu te tees na Papito Kara ak ñooñu ñëpp. Ñooñu ñëpp, voilà, ñu ngi leen di dénoncer bu baax. Mais Alaaji Rafet, puisque ci mission nga nekk, gis nañ ngay def ay sorties, di génn di ànd ak ay président, mais est-ce que Alaaji Rafet tey jii ñu ngi ko mi ngi dem di maanaam ci massification yi, di sensibiliser ak quartier mu dëkk wala dara, jéem a taxawal cellule pour jàppale ci di président
Waaw, mais ci laa dëkk, man maay dem ci garage yi. Tey boo gisee YouTube da nga gis ay affaires yoo xam ne dama koy dugal.